Ziar naa la di am contentement, mbégte ci li nga xamante ni indeeti nga ko, di rafetlu sa thème yi nga xamante ni yaa ngi ciy wax chaque jour.
Ñu ngi sant wér frère, ñu ngi bëgg.
Xam nga keroog bi nga ne da ngay bàyyi, dama ne la yow waroo bàyyi, parce que yow li gars yi, yow li ñuy soxla moo nekk ci yow, maanaam actualité yi nga xamante ni da nga ko war di teg, thème yi nga xamante ni da nga ko war di teg, jafe-jafe nga xamante ne askan bi dañ koy dund ci yenn erreur yi nga xamante ni ñu ngi ciy dugg te xamuñu lu leen siy génnee, xamuñu lu leen si dugal. Yooyu nga di ko teg di ko waxtaanee, lu ci mel ne casino wala lu mu mënti doon. Xam nga Sénégal nag jamono jii problème bi nga xamante ni moom moo leen dal mooy di Serigne Touba doon wax: yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaqiloo, bu leen soxloo walis njub. Njub googu noonu nekk ci doomu aadama moom la sénégalais yi manqué. Éducation bi ne bi nga xamante ni tey bu nekkee ci nit, gis nga éducation dafa nekk lu ama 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 solo ci doomu aadama. Nit bu éducation manqué ci yow, ñàkkum jub day ñàkk, day manqué ci yow, ngor day manqué ci yow, jom day manqué ci yow, gore day manqué ci yow. Pour nga am loo jomm ci àdduna itam du yomb ci yow. Kon yii nii dafay nekk xeetu jikko yu bon yi nga xamante ni bu fekkente ni amuloo éducation rek dina la dugal ci erreur yu bëree bëri. Jaw doo ñu baal nga tëj sa micro bi. Jaw fara ma jaw xoor laati jaw ma jaw xoor, jërëjëf. Day am loo xamante ni dafay manqué ci yow, muy manquement d'éducation bi nga xamante ni mooy nekk ci doomu aadama. Éducation nag du ay yar moo koy def, du ay gëdd ak i wax ci bon wala saaga moo koy def, parce que Sénégal jàpp nañ ni éducation nit day def dara nga saaga ko ndey, wala nga gëdd ko, wala nga dóor ko, wala nga def ko nangam. Pourtant ci biir xeetu éducation bi ñuy éduquer suñu doom yi ci biir kër yi mooy yàq ñu bëree bëree bëri ba nga xamante ni lu si bëri dañ koy def ko noo xamante ni dañuy jàpp ni lii du dara, du leen maanaam duñ ko jomm sax di ko def. Ndax xale bi nga yar ci demal ci néegu jàmbur nga jël fa dara tam bu mu la gis, kooku yaa ngi koy yar ci sàcc. Xale bi ngay daggal saaga ndey ci biir kër gi, yaa ngi koy jàngal naka lay saaga. Xale bi nga xamante ni nit da lay seet si nga ne ko demal ne ko diw nekku fi te yaa ngi fi, yaa ngi koy jàngal fen. Léegi xeeti jikko yooyu noonu nit ñi di jàngee ci seeni biiri kër yi, ci société yi, te Sénégal bokk na ci société bi gën a hypocrisie ci société yi. Sénégal bokk na ci dëkk bi nga xamante ni moo ñoom ñoo gën a hypocrisie, maanaam naa fekk booy xool ci population Sénégal ci la ëppee. Sénégalais ngay ñëw di wax loo xamante ne mu leer ko ni yow lii ngay wax dara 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 lu ci dëgg, ay nari kase la, mu lay tapoter live bi di la partager te naan la yaa fi ne. Sénégalais ngay gis ñaari nit yu nekk ci TikTok di xuloo, kii di saaga fee, kee di saaga fële, kii di tapoter fii naan ko yaa fi ne, kii dem delluwaat ci live ba de tapoter te naan ko yaa fi ne. Ña lay tapoteel ci live bii di la tàccu ak di la yooxaloo ak di la encourager, ñoom ñooy tàccu sa noon bi nga xamante ne moom ngay saaganteel di ko encourager. Ñoom ñooy tàccu ñi nga ki nga xamante ni yow moom ngay waxal fële. Sénégalais ci biir yëpp yëpp sénégalais la. Sénégalais moom moo mën a fekk mbokkam nekk ci jafe-jafe, ñu tooñ ko tooñuñu ko, lijjantiwuñ ko, alal taxaw, koppar taxaw, mu jaay ngorom tëmbaxal mbokkam boobu noonu jag koy jara pour rek xaalis, pour alal. Sénégalais ngay fekk ci ki nga xamante ni da nga bokk ak moom gaño, wala nga juddandoog moom, wala yarandoog moom ba màggandoog moom, mu lay iñaaneek soxore di xool nu muy def ba yàqal la ci wërsëg bi nga xamante ni Yàlla jox na la ko. Boobu munoon sax sadab la, li américain yi naan sadab, maanaam piégé la pour nit rey la ngir jël sa alal sax dana ko def. Loolu lépp sénégalais moo koy def.
Démb damaa dégg benn histoire boo xamante ni nee nañ New York la am. Ay sénégalais yu jaar ci suuf si liggéey ay millions, sonn, amuñu fu ñu dëkk. Seeni mbokk sénégalais jël leen dugal leen ci benn appartement boo xamante ni yow boo calculer lañ ci fay $2000 yeggu ci. Kenn ku ci nekk fa ngay tëdd $400 nga ciy fay. Ci ay sénégalais, sénégalais ñoo koy def, ñoo koy def. Sénégalais ngay fekk fii ci réew mi muy liggéey ci bërëb, nga war a liggéeyandoog moom ci bërëb bi, mu dem di la booleeg boos bi pour mu dàq la. Ngir lan? Alal sénégalais. Kon ñun dañoo nekk société boo xamante ni jikko bi ñu yor moo baaxut. Sénégalais moo gën a naa fekk ci àdduna, nañu waxante dëgg. Kon léegi lan lañu war a def? Parce que tey sénégalais moo mën a sosal moroomu sénégalais, waxal ko lu amul dëgg ci tànkam, waat ci Yàlla ni lii am na. Te yow ki ngay sosal dëkkook moom, xamoo ko, dëkk ak moom, nekkandoo ak moom fenn, nga ñëw ne diw mi lii la, diw mi day def diw lii, diw day def lii. Barke Serigne Touba, te lépp sénégalais koy def. Kon léegi li sénégalais war a def mooy que ni dañuy def lu ñuy wax avoir la bonne attitude, wëri ji jikko ju baax ji ba gis ko, ñuy la savoir garder. Téléphone bi ngay jël di ko raxas pour yenn virus yi nekk ci téléphone yi dañ, noonu la ñu war a def Sénégalais yi, raxas leen ba ñu set, ba seeni virus yi, xeetu jikko ju bon ji nekk ci ñoom dañ ba mu set wecc. Ñu jéem a xoolaat nan la ñuy def ba installé waat leen ba ñu amaat jikko ju baax ci seen jëmm. Doomu aadama da ngay am looy jomm. Doomu aadama foo nekk ci àdduna da ngay am looy jomm. Kali du ma téye temps bi du yàgg, ma bàyyi la nga paas keneen. Sincèrement parler, dënn laay waxee, yow it ñu ngi lay encouragé te di la wax ni nii nga nekk nii live bi, wallaay wala si mi damay toog ba mu yàgg di dugg sama biir téléphone di xool ba xam taal nga wala taaloo, parce que importance bi mu am moo tax ma di ko def.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, dëgg la. Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
All right, jërëjëf, merci beaucoup.
Kontaan naa, on est ensemble. Jërëjëf. Serigne bisimilah. Serigne Amigo.
Non, dafa Kali Sergio fii la ma fekk.
Oh ouais, pare pare, exactement, pare. Maa ngi jégalu, dama juum.
Yeah, yeah, amu Kali,
Bisimilah. Aha.
Kaliphone dama yé.
maa ngi lay gërëm di la sant. Na tëj micro bi.
Pare, bisimilah. Aha. Kii si kaw Sofia, xaaral tuuti. Bisimilah, wax.
Kali, maa ngi lay gërëm di la sant ci li nga ma jëlee.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Encore une fois maa ngi lay féliciter. Man tey mooy deuxième fois may yëg sa panel bee passé tamit fii laa yëg féliciter la. Xamul tax ma féliciter la? Parce que tout le temps yow da ngay jël sa temps analyser situation, maanaam doo nangu kenn ku la manipuler. Moo tax bee passé bi booy xénophobie commencé yëg fii sa live bëgg laa manipuler, nga taxaw leen, taxaw ne leen, taxaw temm ne leen du fi amee. Nga utiliser sa xel moytu ñu dugal la. Tey tamit même chose nga def. Coow lii nii bi mu amee ñu dégg rey nañ rek, da ngay gis ku nekk day positionné wu, ku nekk groupe bu nekk da ngay gis dañuy taxaw bëgg a jël affaire bi moomale ko seen bopp, maanaam di ci campagne, di ci liggéeyee. Loolu la ñenn ñi def, taxaw ibbi seen panel, façon saaga ndey bu nekk ñu saaga ko ay étranger, bëgg ku leen jiiñ, te enquête sax commencé guñu ko. Exemple, loolu benn exemple la. Beneen groupe bi taxawee na le, ñoom tamit nee nañ dañuy règlement de compte, am ay problème ak ay nit, seeni mbokk sénégalais, ñu taxaw nee nañ ñooñu ñoo rey. Loolu yëpp yaa ngi toog di leen déglu naan leen booy mandu leen. Loolu noonu yëpp parce que da nga yeew, parce que da nga dox, parce que da nga ibbi say bët jàng àdduna. Mais léegi booy 99, booyu 2000 juddu barki démb, TikTok ñëw rek commencé wax, nga commencé wax am 5000, 10 000, 100 000 personnes ñu lay déglu rek, nga foog ni yow yaa tegal gaynde gi, fekk ni xamoo dara, xamoo ko tous, xamoo ko. Moo tax damay delluwaat di la féliciter Kali, nga continuer ngir Yàlla, continuer nii di sensibiliser booy yi, di leen jox la bonne exemple, le bon exemple tout le temps. Problème bu amee, utiliser sa xel tout le temps, nga wàccewaat booy yi, parce que booy ay xal lañ, ay booy lañ, ay 20 ans lañ am 200 000 followers, 500 000 followers. Yëfu dof rek la ñuy def ci TikTok bi, luy taalum réew rek la ñuy wax, luy jaxase ay nit rek la ñuy wax, luy jaxase ay nit rek la ñuy wax. Sénégalais man léegi feebar bi ne ci réew mi, man xam la ba benn feebar nag moo ne ci réew mi Kali, benn feebar moo ne ci réew mi. Feebar boobu xam nga mooy lan? Mooy haine bi ne ci bi xolu nit ñi. Kali, li ngay gis nii yëpp haine la ak soxor, parce que booy bi man maa ngi liir dégg ni booy bi dafa dem ñaan waa ji xaalis, c'est-à-dire du xaalis bi mu ko yoreel, maanaam da nga ñëw fekk nit toog nga ni ko sa xarit Nga ni ko may ma xaalis, may ma lii, mu taxaw mu ni la yoruma, nga génnee paaka ne da nga koy rey. Kenee gis na ni yow, gis na la bi ngay ñëw ci kër gi, nga ne kooku tamit boo ko bàyyee da lay feeñal, nga jël paaka dem rey ko. Loolu yëpp ngir lan? Parce que da nga ñëw ñaan ko xaalis mu bañ. Mais Kali, loolu noonu, loolu xam nga loolu mooy lan? Loolu mooy teg bët sa moroom. Moo tax gars yi da ngeen war a moytu, moytu leen di teg bët ay nit, xam ni Yàlla moo yor wërsëg. C'est pas parce que Kali ñoo ngi ànd, moom yor na oto, man yoruma oto rek que Kali dama war a fexe man Kali oto bi mu yor, man c'est parce que man yoruma oto moo tax mu yor oto. Wala Kali am alal parce que Kali boo gisee man awma alal, c'est parce que Kali dafa am alal. C'est que loolu moo baaxul, loolu moo dugg ci réew mi. Politique bi sax da nga koy gis Kali, ay nit yoo xamante ni dañuy taxaw, ku yor xaalis ci réew mi ñu ne ab sàcc nga, ku yor xaalis ci réew mi ñu fexe noo yow noo toroxee ni mel ni ñoom. Te nit ñi dañuy jug di liggéey Kali, gars yi buñ la wax lu ñuy daj bu am li ñuy am. Fépp foo dem ci àdduna bi, képp ku tekki saa waay daa fekk nga daj ay coono yu metti. Wallahi man gis nga bi ma nekkee booy Kali, dama foogoon ni borom oto yu rafet yi ñii ay sàcc lañ, ñii ay lii lañ, ñii ay laa lañ. Mais gis nga bi ma demee ba commencé ibbi samay bët di leen jege, di laajte fan lañ jaar, wallahi borom oto yu rafet yi ngeen di gis ci réew mi, bu ngeen leen taxawalee ngeen laaj leen fan lañ jaar bi ñuy nekk xale ba ñuy toll ni ñuy toll ba di dawal ay oto, buñ leen waxee seen jaar-jaar di ngeen lem seen geen dem taxaw yi xam ni Yàlla mooy joxe. Nit ñi yeewuñu rek yor ay alal, nit ñi yeewuñu rek yor dërëm. Coow li boo gisee niñ ko tëggee rek, ni mu xewee rek, da ngay xam ni lii booy bi nii nee na yàgg na fréquenté kër gi. Donc moom maanaam dafa yàgg fréquenté Aziz Dabala, yàgg koo teg bët, yàgg xam ni kii dafay yor weccit, mu teg ko bët. Moo tax bi mu ko ñaanee xaalis kële ne ko yorul, moom munul supporter loolu noonu, moo tax mu génnee paaka ne da koy jam. Mais imagine loolu, nit ñaan la xaalis nga ne yoroo, mu jël paaka jam la ko. Loolu mooy ban xeetu, loolu mooy ban xeetu nekkin. Encore une fois damay retourné waat. Sénégalais yi, yéen a nekk di rayante seen biir, yéen ay yàqante seen biir, yéen ay xarañ xañante wërsëg seen biir. Bu leen ko jiiñ kenn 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 kenn. Yéen yi neen la, yéen ci seen biir lépp lu bon yéen a koy defante, yéen a koy defante seen biir. Donc dama bëgg ngeen delloowaat seen xel, xam ni képp ku am Yàlla moo la may, képp ku jug góorgóorlu Yàlla bu la mayee xayrun, bu la mayul nga xam ni loolu la Yàlla dogal ci sa dund. Dem leen ngeen gëstu Alxuraan, Yàlla dafa wax ni wërsëg da koo bind ba liy jiitu seen juddu. Donc boo yorul da ngay xam ni yoroo, nga dem nga góorgóorlu, bu la Yàlla mayee nga xam ni loolu la la may, bu la mayul nga xam ni mayu la ko. Mais la moo gën a metti, la moo gën a simple loolu ci àdduna bi? Tegante bët bi metti na, yàqante bi metti na. Kali, Kali du ma guddal, loolu rek laa bëggoon wax. Ba pare di delluwaat di la féliciter Kali, di la gërëm, di la sant, di la wax ni bul mës a nangu booy yi manipuler, dugal la seen manipulation yi. Merci, jaajëf.
Merci.
Merci beaucoup, jaajëf, si kanam.